Yéen a ngi topp seen chaîne Wilaya TV. Gaaw leen gaaw ngeen abonné, bës leen cloche bi, ngeen doon membre ba faw. Dara dootu leen umpati ci information générale, rawat na lépp lu jëm ci wàllub diine.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف الخلق سيدنا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه وخديمه أجمعين. Sant buur bi tabaraka wa taala, julli ci Muhammadu rasulullahi salawaatu rabbi alayhi, sant Xaadimu Rasul suñu yaakaar tey ak ëllëg, di ñaan Sëñ Muntaxa Mbakke, sunu boroom yàggal ko fi lool ba mu àggalee naal yi ne ko jiitu woon ak i naalam, te nu ànd ko ak moom, te lépp dëppoo ak ngërëmal Sëñ Tuuba. Sunu xel dem na ci Cheikh Mouhamadou Moustapha barki démb, biñ gisee turel ba mu bu tedd ba mu tege woon xeer wa, ñu tegaat lu mel noonu ci waxtu wi. Alhamdulilahi rabbil alamin, lu dal xel. Kon njabootu Cheikh Mamadou Moustapha yépp ñu ngi fi. Sëñ Cheikh Madina yebal nu lu jàkkaarloog yéen waa kër Cheikh Mouhamadou Moustapha ak waa kër sëñ Touba yépp, di leen sant, di leen gërëm, di sant, di ñaan sunu waajur bi nga xam ne moo fi bàyyi ko di sëñ Amadou Mokhtar, sunu borom yokk leeram, yokk leeru ña ko jiitu woon. Sëñ Ousmane, njaboot gi ñi ngi lay sant bu baax a baax a baax ci say taxawaay, say jëf ci liggéeyal Cheikh Mamadou Moustapha Mbacké sa maam ji. Ñoo ngi lay sant ñun ñëpp. Wax bi ngeen wax daanaka doyoon na, waaye nag kon naaw sëriñ bi daf maa yónni ci yéen, moo tax rek ma jël kàddu. Waaye li sëñ Ousmane wax, sëñ Amadou Ndiaye Ngiraan wax ak ñi sëñ Ibra Jëmb doyoon na sëkk. Kon noo ngi leen di balu ak ci koor gi ci barke shahru Ramadan. Ñi ngi ñaan sëñ Cheikh suñu boroom yàggal ko fi, téeñal ko, ndax yan bi mooy la Cheikh Mahamadou Moustapha yan woon, moom ma nga xam ne Cheikhul Khadim moo ko waxoon ne ko ak nite laa sàkku ci yow, moom it mu sàkku ne jubama doy. Ñaar yooyu ku mu nekk ci yow, yaakaar naa ne loo organisé def ci Pastef, rafetal Pastef, dooloo booloo nekk benn, lépp ñu tàbbal ko ci daayira bi. Kon alhamdulilahi rabbil alamin, loolu dana war a mën a yomb lool, ndax wane nañ aw yoon. Waa kër Cheikh Mamadou Moustapha ci njiital Serigne Cheikh Gaynde Fatma nekkoon ca loolee Cheikh Mamadou Moustapha nekkoon. Te daayira bi daf ñuy fàttali diwaanu Muridina bi nga xam ne amoon na ca jéego yu am solo yu mu doxoon. Kon day mel ne loola la ñu dekkal, te loolu mooy yoon wi lépp nekk benn. Waaye dañ koy tàmbalee ci kenn ku ne defar sa kër, kër yépp booloo nekk benn. Bu ko defee, alhamdulilahi rabbil alamina, loolu moo indi tey yoon wi fii mu nekk. Nga xam ne ñoom kenn ku ne da ngaa jàppe woon Gaynde Fatma ne sa sëriñ. Waaw, mag gi dañ ko tegoon fële, jàppe ko Cheikh Mouhamadou Moustapha, jàppe ko seen waajur. Ñoom itam ci seen biir ñu bëggante woon, kenn ku ne mën na maa wax ne sa bopp sa morooma la gënaloon sa bopp ci seeni waxtaan, nga xam ne day mel ne ay doomi bàjjan. Loolu teewe naa ko. Kenn ku ne yéena sa bopp jàmm, ñu ànd nekk ca la leen Cheikh Mouhamadou Moustapha digaloon, mooy liggéey ak jaamu Yàlla ak maandu ak jéem a ànd ak mbooloo mi, jàppale leen ci wàllu gune. Bu ko defee ñu ànd ba la Cheikh Mouhamadou Moustapha jiwoon, ñoom ñëpp seen suñu bàyyee jiwoon ko, loola ñu mën koo mottali. Ndax bu dee jëmbat nañu, waaye ñun ñoo war a roose. Kon alhamdulilah, sëñ Cheikh nee na moom ci boppam moo bëggoon a ñëw, xëy na ni béréb bi demee la ak xat-xataayu jamono, waaye nee na mi ngi leen di sant bu baax, di leen nuyu, di leen gërëm bu baax a baax ci li ngeen def ci li weesu lépp, dara ump ko ci. Te loola xam naa ne comme ni ñu ko waxee, dañ koy gën a wéyal rek, waxtu wu ne dañ koy gën a wéyal, te loolu moo nekk ñëpp jàpp ci daayira bi diwaanu Mouridina.
Waaw, bu ci kenn ku ne defee jëmbatee fullaam, pas-pas bi ñëw, lépp ànd, yaakaar naa ne du xajunu ci. Lépp luñ bëgg a mën a def rek, war nañ koo mën a def. Waaw, lépp lu ñu war a mën a def rek, war nañ koo mën a àndandoo def. Nee na kon mi ngi leen di ñaanal bu baax, Yàlla guddal seen fan, liggéey bi sunu Borom yéege ko mu jëm ca kaw ba na ko Cheikhul Khadim bëgge woon, taawam bu sell ba Cheikh Mamadou Moustapha bëgge woon ko ni, waajur yi bëgge woon ko ni. Kon alhamdulilahi rabbil alamina, loola mën a am ci loo xam ne mën na maa wax ne xaas la, ndax ku fi fekk lu mel noonu, bu fekkente ne da nga caa dugg, alhamdulilah, loolu jagleel suñu Borom la, ndax ni ñu ko defaree dafa rafet bu baax a baax a baax a baax. Waaw, kon njabootu kër yi Cheikh Mamadou Moustapha yépp ñu ngi fi ànd ak ñun, di leen sant, di leen gërëm, di leen wax ne Serigne Cheikh jox na ñëpp loxo, jox na leen loxo. Nee na mi ngi leen di ñaanal fu mu toll, mi ngi leen di ñaanal, di ñaan sunu Borom def barke ci njaboot yi, def jàmm ci réew mi, def jàmm ak i xéewal ci mbokk yi mu bokkal Serigne Touba. Waaw, góor ak jigéen, mag ak ndaw. Kon dawaayir bu daayira yi fi teew yépp, kenn ku ne nee na mi ngi lay gërëm di la sant ak foofu mën a féete. Kon alhamdulilah, dafa mel ne nodd gi moo jub. Kon yàlla na Yàlla barkeel leen, barkeel seeni jëf, te nu gën a góorgóorlu bu baax a baax, ñëpp jàppandoo, kenn bañ a bàyyi, ñëpp jàpp rek. Bu ko defee la Cheikh Mamadou Moustapha bëggoon, Sëñ Touba bëgg ko, bàyyi yu baax yi bëggoon ko, loola dana am, ñu mën a liggéeyal Sëñ Touba ci li nga xam ne mooy tarixatul muridiyya. Kon ñoo ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu.
Kon na ñëpp maase tàllal, sëriñ bi ñaan. Amiin.